Ziar bu wér wér sama gars yi, di leen balu ak ci ko, di leen balu ak. Ñu def vidéo bu ndaw rek. Simpatica, una persona simpatica mooy nit bu saf xorom, mais aussi pas seulement saf xorom, mooy nit boo xam ni day mën a waxtaan, mën a kaf, mën a ree, du gaaw a mer. Mooy nit bu simpatica. Moo bu ma leen indil aussi nag, moo bi ci topp rek mooy contraire am. Bon, bu ñu la sei simpatica, moo xam moo sei simpatico, si potrebbe anche dire. Yooyu yëpp mooy nit boo xam ni ubbeeku nga, man nga waxtaan, man nga kaf, man nga ree, doo gaaw a mer, et cetera. C'est-à-dire mooy nit bu simpatica, una persona simpatica. Wala ngay wax nit ñi ree, ñu ne ay simpatica aussi. Lu ñu wax tam aussi yow tam nga ree, lu ñu wax rek ay ree nga ko def aussi. Simpatica mooy caractère. Dama leen di indil tey caractère yi nit ñi, maanaam les caractères delle persone. Nit ki ni muy caractère, pas seulement comportement mais caractère am, li nga xam ne naturellement noonu la mel, moo nekk ci moom. Nga ni sa anima la, sa biir ruux la nekk, loolu nga mel yow naturellement. Simpatica, contraire bi mooy antipatica, koo xam ne booy wax ak moom sax doo am ci moom tontu bu neex, du kaf, du ree, këj rek. Kooku mooy, wala mu ñàkk yitte aussi, xaw a tëju. Kooku mooy antipatica, mooy contraire u simpatica. Ay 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 ay, sama gars yi, koor gi xaw na metti tey nag, seulement sedd na ni, mais xiif moom xam naa ni njóobeen yi moom mooy loolu. Vidéo bi nag ngeen baal ma parce que ni ma ko monté aussi dafa xaw a yeex tuut, mais day tax tam aussi ngeen mën a gën a comprendre, mën a jël seen temps aussi lire paroles yi comme ni ma ko bindee. Surtout traduction en wolof bi, bari na ñoo xam ne peut-être dañu am difficulté lire aussi phonétique wolof yi, c'est un peu difficile ci koo xam ne comprendre ko. Mais jéglu ci loolu bu baax a baax. Bon, bi ci topp mooy una persona aussi solare. Una persona solare mooy nit boo xam ne day kaf di ree, nit ku ubbeeku aussi, ku yaatu, nit ku deful dara muy dara, nit koo xam ni kaf ak ree rek. È una persona solare, una persona brillante aussi, nga xam ni moom léppam kaf ak ree la. Foo xam nga loo wax tam jàppewu ko muy dara, deful dara muy dara. Seulement que caractère yi benn boo ci wax aussi day taxawaay, day bari caractère yu muy boole waale, parce que nit bu sympathique aussi en général day nekk nit boo xam ne dafa solare, parce que benn caractère bu positif boo indi rek day indi waale yeneen yu bari yoo xam ne da koy mën a signifier waale. Caractère aussi boo si dafa négatif tam, la même chose, day indiwaale yu bëree bëri bëri, maanaam jikko boo xam ne day lënkalu yu bari quoi. Cupa, una persona cupa, nit kuy jàpp mer, nit koo xam ne dafa rancunier, rancore. Yooyu itam aussi mooy nit ku tëju aussi, dugal boppam ci kenn, xam nga caractère bu négatif la aussi, baaxul. Loolu mooy una persona cupa, danañ ko wax aussi. Koo xam ne è molto molto riservato, è molto riservato, kenn du ko xamal dara, day tëju, du kaf, du ree, et cetera. Xam mooy li ma leen wax ni caractère yi benn boo ci am day nuroog moroom ja, parce que nit bu cupa aussi day nekk nit boo xam ne dafa antipathique aussi, di solito en général. Felice, una persona felice mooy nit koo xam ne dafa happy ci dundam, amul ay xalaat yu metti, xalaatul dara, mi ngi dund tranquillement, amul yenn problème yi. Mooy nit bu happy, nit koo xam ne day kontaan aussi sans problème, deful problème muy problème aussi. Lu ñuy wax nit bu happy, una persona felice, una persona felice. C'est un peu long, vidéo bi dafa xaw a yeex nag, ngeen baal ma ci quoi, ci montage bi aussi ni ma ko monté dafa xaw a des lu bëree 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 bëri. Mais de toute façon nit una persona felice mooy loolu. Mooy aussi una persona allegra, allegra mooy aussi una persona allegra. Foo gis même ci kanamam da nga koy xam dafa day allegra, kanam bu ubbeeku boo xam da nga koy gis xam ne kii amul benn problème, amul lenn lu muy xalaat ci lu koy déranger wala dara. Voilà. Una persona triste, c'est-à-dire mën nañ ko tekki mooy triste rek, mais mën nañ ko tekki aussi une personne boo xam ni aussi dafa yërëmtalu, moo xam dafa nekk ci ay problème, yenn situation yu difficile yi mu xaw a triste, wala dafa am lu xew loo xam ni moo ko rendre triste, mu triste, moo ko def mu tax mu triste, ba day feeñ aussi ci kanam sax ñu ne kii dafa nekk personne bu triste. Mais caractère la seulement, nekkul loo xam ne rek ci moment bi nga triste, mais dafa nekk sa caractère. Una persona triste moo dafa nekk sa caractère, yow loolu da nga koy dund, noonu nga mel. Ottimista oppure dal latino optimista.
Mooy koo xam ne lu muy lijjanti ak lu muy def rek da cee rafet njortu, am ca yaakaar daal, rafet ca njort ni li ah dana sotti de, non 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 non, du am problème de. Optimiste lu muy kii rek daf ci séentu ay résultats yu baax, du am leen lu mu cay xalaat naan lii wërta mën a nekk wala nii. Lu mu dugg rek da ca rafet njort quoi, wax ni war a xam ne lii dana sotti. Maanaam nit koo xam ni dafa dal xel ci li nga xam ne aussi moom lay lijjanti. Optimista aussi am na contraire am moom tam. Contraire bi mooy pessimista. Pessimista, scusate, doppia S, jégul foofu, doppia S, pessimista la ci écriture bi, doppia S la, ñaari S. Pessimista, nit koo xam ne aussi du am xel bu dal ci li muy lijjanti moom tam. Lépp loo xam ne da koy sàkku rek danaan ah jarul ma si dugg de, non non, maa ngi ci nii rek, mais xam naa ne du sotti de. Pessimista du ca am yaakaar quoi, du ca am yaakaar. Moom caractère am effectivement noonu la mel, lu muy lijjanti rek du ci am yaakaar, da cay am lu muy ragal, dana sotti wala du sotti et cetera. Mooy contraire u ottimista. Ottimista day am yaakaar, jàpp ni li muy lijjanti da cay am courage, da cay am yaakaar bu baax ni lii day sotti, am ca njort bu rafet. Kii nag au contraire da ci am njort boo xam ne day njort ni lii wërta mën a nekk wala du sotti. Pigra mooy tayel, mais pas ñu jàppee ko comme tay rek nga toog ni ah non, tay moom dama tayel. Kooku essere in forma la o non essere in forma, nekkuma en forme wala nekk naa en forme. Mais pigra naturellement yow da nga nekk nit bu tayel, kooku dafa nekk sa naturel, yow da nga nekk nit bu tayel, mooy pigra, una persona pigra. Attiva mu contraire am mooy sawar. Attiva moom mooy sawar, è una persona attiva. Moom tam naturellement dafa sawar, moom noonu la mel, dafa sawar, mais pas tay rek dama sawar, tay rek dama sawar, sono in forma, da nga nekk en forme, mais yow toujours da nga tayeeloon peut-être. Estroversa mooy nit koo xam ni dafa ubbeeku, nit ku yaatu, nit koo xam ni ñépp la mën a defal, nit koo xam ni ku mu toogal di waxtaan day mën a composer ak yow ci lépp, ñépp lay dugganteel et cetera. Aussi mooy nit boo xam ni dafa estroversa, una persona estroversa, una persona aperta che sa anche comunicare con gli altri eccetera, mën a waxtaan ñi, mën a def ak nit ñi. Contraire mooy introversa, nit koo xam ni day téye boppam, dafa molto riservato moom tam, daanaka du dugg ci kenn. En même temps gis-gisam souvent day wuute ak ñeneen amici yi muy waxtaanal, compagnon yi du ñu mën a def, du mën a def ak ñu bari aussi quoi. Te en général loo gis tam, loo wax aussi mu gisee ko noonu, day nekk aussi nit bu permalosa, ci ñaaw njort ci yenn kii yi. Te aussi loo wax rek moom beneen gis-gis la cay am quoi, moom du ko jàppe noonu, wala nga wax dara mu jëlee ko lu négatif, ñu ne ah è una persona introversa, mooy contraire estroversa. Forte lo sapete, inutile dirlo, mooy forte, ku am kàttan, nit ku fort, moo xam ci caractère, moo xam physiquement la, maanaam ci physique am. Debole nekk contraire, nekk nit ku faible, una persona debole. Dama sonn ci koor gi nag, gars yi nañ ko def ndànk rek, tey moom yëfu njóobeen laa.